Daal mu ngi noonu. Sans plus tarder rek, ñu fas yéene dugg ci waxtaan wi. Daouda dal di ko doore nag ak bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel li nga xam ne rek moo di diaspora bi. Moom président de la République di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dal di ko présider, ànd ci également ak deuxième personnalité de l'État di El Hadji Malick Ndiaye ak premier ministre bu réewum Sénégal di Ousmane Sonko. Boobu leen ndajee nag, lu ñu koy dooree d'abord mooy ab image boo xam ne, Daouda, ñu bëri ñu ngi wéy di ko dal di fësal ci réseaux sociaux yi. Bokk na ci ab photo boo xam ne gis nañ ko ci diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñuy wax noone bay ree, mel ni également ab calmant rek justement boo xam ne ñu ngi koy jox mbokk ñi nga xam ne ñoo di Sénégalais yi, malgré justement que peut-être ñu bëri jàpp nañ ne diggante bi demee tuuti noonu.
Bon, xam nga mbirum Diomaye ak Sonko moom, bu leen ko natteetee ay mbirum photo ak i fox ak i foo, ay kaf ak i ree. C'est-à-dire diggante Ousmane Sonko ak Diomaye nekkatul mbirum dàll, nekkatul mbirum montre, nekkatul mbirum turandoo, nekkatul mbirum yére, nekkatul mbirum accolade, nekkatul mbirum ree, nekkatul mbirum tooñante. Mbir mi ay acte la. Tant que acte yooyu amul rek, jàppal ne dafay wuuteeg loolu ak li ñu gis. Maintenant nag dañoo nekk ci jeu de cache-cache, loolay wax ji. Parce que Bassirou jël na yoonam bu yàgg, mais depuis lors xamuñu ko, parce que ñëpp jàppoon nañ ne Diomaye mooy Sonko, alhamdulilah. Maintenant ba tey Ousmane bëgg nañoo wax Diomaye xaw na changé yoon, jël na beneen yoon, mais Ousmane ba tey waxuñu direct, waxul directement, ay acte lay teg. C'est-à-dire mooy dafa am ñoo xam ne ndeysaan diggante Diomaye ak Sonko bu bëgguñu mu tas. Am na ñoo xam ne bu ñu sañoon ni ñuy ñëwee ci pouvoir bi noonu la ñuy àndee. Oui, maintenant ñaata fan a ngi nii ci ginnaaw, Bassirou am na lu mu tàmbalee ñàkk. Lan la tàmbalee ñàkk? Mooy bëgg bi, accompagner bi ak yu ci bëri yoo xam ne xewoon na ci moom. Tàmbali na di ko manqué, di ko ñàkk ci biir patriote yi. Maintenant fi ñu toll nii moom it foog mu jéem a tegaat ay acte. Acte yu muy teg nag, ña nga xam ne tey ay alhamdulilah lañ leen di naxee, loolu lay teg. Di nga dégg parfois des personnes ne la ñii di xaaral ma mandu seen miir. Oui, loolu bu ko Diomaye defee rek mooy réussir na. Ñii de ku wax ci ñoom après yaa ci rus. Oui, loolu bu ñu demee tey ku ci wax rek mooy Diomaye réussir na. Maanaam ñooñu nag nga war a téye, ñooñu lay wax naan ñooñu bu loolu amee dañu naan alhamdulilah. C'est-à-dire xam nga Ousmane ba tey nee na la am nañ problème.
Oui, je suis politique.
Politique.
Oui.
Mais dafa am loo xam ne kenn ku ne dafa li ñu doon wax mooy crise au sommet de l'État. Dañu naan crise au sommet de l'État. Léegi nag am ñaar, da ngay déglu Ousmane mu ne la mën nañ bañ a ànd ci politique. Waaye mën nañoo ànd doxal ci réew mi. Foofu nag dañ leen di jaajëfal. C'est-à-dire kenn ku ne moo ngi jouer le jeu, mais wax ji mooy li ñuy jouer ndax dina continuer. Diomaye mooy Sonko. Diomaye loolu la mën a utiliser pour nelawal ay patriotes. Sonko mooy Diomaye. Sonko loolu la mën a utiliser pour nelawal Diomaye. Xam nga ndax dégg nga ba.
Bu baax.
Diomaye mooy Sonko. Bassirou Diomaye moom la bëgg a utiliser pour nelawal ay patriotes. Dégg nga ma. Ma ne la Sonko mooy Diomaye. Sonko moom lay utiliser pour nelawal Diomaye.
Mais jeu de cache-cache bi nga wax.
Oui. Léegi nag am na foo xam ne pour ñu ne alhamdulilah ci côté Bassirou, lii mooy mën a am ci diggante Diomaye. Képp koo xam ne dafa bëgg a mayaat sens Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, képp koo xam ne da ngaa bëgg a wax ne digganteem ak Sonkom dara nekku ca, tànk bu tegulee lii rek boo jàppee jàppoo dara. Oui, je veux un premier ministre super fort, nga jox ko ses forces. Oui, da ngay nekk ci le projet bi que justice def li nga xam ne moo di liggéeyam par rapport ak ci mbiru matière yi. Oui, da ngay nekk ci lan mooy coalition bii di apte li Ousmane bëgg nga ànd ceeg moom. Oui, da ngay delluwaat ci li nga xam ne mooy di le projet, mooy Aminata Touré doo ànd ak moom, ña ngay àndal mooy ñi nga xam ne ñoo gëm li ni mel.
Léegi dafa am ñaar, dafa am ay wax ak i jëf. Léegi nag wax ji, si wax ji, Bassirou loolu la bëggoon utiliser ba 2028 nelaw. Léegi nag fi ñu toll nii dafay accélérer. Ousmane dafa am lu mu gagné si moom, mais Bassirou dafa bëgg ñëwaat. Fii du Nene mooy wax, fii du Baro mooy wax, keneen non. Bassirou dafay jouer waat le jeu, dafay forcer. Li mu doon njëkk a jouer ak Ousmane, Diomaye mooy Sonko bi, je veux un premier ministre super fort, ñooy nduróole daal, ñooy sol yére. Loolu la Bassirou neexoon pour nelawal Ousmane. Ousmane teg ay acte ne la Bassirou jël na yoonam. Léegi fi ñu toll nii am na lu Diomaye ñàkk ci patriote yi. Ousmane léegi Diomaye foog mu ñëwaat, maanaam fi ñu toll nii dafay forcer. Bu forcer nag kaf dina am, parce que Ousmane foog mu jege Diomaye. Crise au sommet de l'État foog mu bañ a feeñ. Bu Diomaye ree, Ousmane ree, bu ko dóoree si, bu ko tàppee da koy tàpp.
Oui, semblant.
Def semblant.
Justement.
Diomaye dafay def semblant pour am patriote yi. Ousmane dafay def semblant pour jege Diomaye, pour pas bu mu teg mu xam fa mu jëm. Lii la mbir mi nekkatul ay mbir mi geste ak yooyu. Léegi nag ñii ñooy nelaw. Alhamdulilah plus promax bi.
Oui, ñi naan nañ ci màndu.
Waaw, nañ ci maanu.
Nañ ci teey.
Nañ ci tee, nañ ci maanu, nañ ci tee boobu. Buñ ci maanoo tee ci, Diomaye dafay tegaat pas, dafa war a reculer waat pour mieux sauter. Maanaam li mu doon togg teel naa ñor. Léegi foog mu Diomaye nekkaat Sonko. Moo tax ma ne la Diomaye nekk Sonko, Diomaye day jéem a nelawal les patriotes. Sonko nekk Diomaye, Sonko day jéem a nelawal Diomaye parce que da koy bëgg a jege, pas bu mu teg mu xam. Léegi nag diggante Diomaye ak Sonko, alhamdulilah, vrai bi du ay wax, ay acte la. Acte yi mooy la ñu digg woon ak les Sénégalais ñu def ko. Bu amulee rek jàppal ne loo ca gis lu ne dañ leen nax. Jërëjëf.
Ñëwaat ci projet bi. Jërëjëf Daouda ci jàngat bu am solo bi et puis très pragmatique justement ci par rapport ak cette analyse. Beneen constat bi aussi, Daouda, mooy bi mu yegsee gis nañ ne xale yi dañu ko ñu ngi doon yuuxu, acclamer le nom de Ousmane Sonko bi ko justement li nga xam ne moo di le MC daal di prononcer li nga xam ne moo di turu Ousmane Sonko.
Oui.
Mu mel ni c'est un avant-goût et que peut-être on peut espérer que lii dinay faral di am ci ndaje yu bare bare bari.
Gis nga tey Diomaye ak Sonko nekk. Nga gis ne bu ñu ne Sonko ñëpp a tàccu. Loolu lu tax Ousmane am ko wane ne Diomaye nekkatul Sonko. Am na nu ñu xoolee Diomaye, am nu ñu xoolee Sonko. Maintenant nag foog ma wax la leen, le président de la République dina ànd ak premier ministre am.